Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin xaatim nabiyin wa imaamil mursalin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Innama al ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xam ni ñoo ñuy topp ci Xidmatul Xadim TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di kontaan bu baax, di bég ci topp gi ak bàyyi xel gi. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit, di ko ñaanal sunu borom gën ko fee yàggal te wéral ko lool, ba li mu namm ci liggéeyub Seexuna Ahmad Bamba Xaadim Rasul bi mu defee ko ni mu ko bëggee, waaye ànd ko ak mboolem taalibe yi. Ginnaaw ba di ñaanal sunu buntu ci Seexul Xadim di Sëriñ Amdi Moustapha Seck Rijal la, di xalifab Sëriñ Cheikh Fental Seck Rijal, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi moom it, wéral ko ba lim namm ci liggéeyub Seexuna Ahmadu Bamba Xaadim Rasul bi mu defe ko ni mu ko bëggee, waaye ànd ko ak mboolem taalibe yi. Ginnaaw ba leen ndokkilee ci àjjuma ji, di leen siyaarewaat, waaye di leen béggewaat bu baax a baax ci topp gi ak bàyyi xel gi saa su ne rek, comme nañ ko daan defee rek, di ñëw di indi ay jàngat waaye ay leeral sunu xalaat ci réew mi. Ku nekk di doomi réew mi am nga droit soo amee xalaat bu rafet wala loo mën a wax ci réew mi loo xam ne jariñ askan wi, nga toog jàkkaarloog askan wi nga wax ko. Loolu defe naa tuyaaba la, waaye mën nga caa am ngërëmu sunu borom subhanahu wa taala. Tey nag wax ji li ko waral mooy li nga xam ne mooy bis bi nga xam ne ci la nekk, muy àjjuma, tombeeg le 17 novembre, tombeeg bis bi nga xam ne ci lan war a joxe résultat wala ci lan war a àttee lu jëm ci mbirum Ousmane Sonko ci wàllu candidature am. Lu mel ni résultat yi jot na génn léegi ci CEDEAO, ñuy xamle ni jox nan ndam ñi nga xam ne mooy état sénégalais. Kon mu doon lu doy waar loo xam ne ni xaaruma ko woon ci CEDEAO. Supprime nag moom doonu loo xam ne sax maa ngi ko doon bàyyi xel, waaye li ma doon bàyyi xel mooy CEDEAO, waaye supprime moo xam naa ni moom joxeeguñ seen verdict, mais ca côté Macky Sall la ni faar. Loolu moom jur sax werante, jurut di xaar ban résultat lay am foofu. Waaye daal ñi ngi jàpp ni CEDEAO moom man daf ma bett wax dëgg Yàlla, ndax mbir yi teguñu ko ci yoon, te ku ne xam na ni bett nañu bare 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 bare, ndax ñu bari ñu ngi doon wax naan ku ne xam na ni CEDEAO dina jox dëgg Ousmane Sonko. Tey CEDEAO nag dafa bett ñu bari, ndax dëgg jooju la jël jox ko ñi nga xam ne mooy état Sénégal. Mu doon lu doy waar, lu yéeme loo xam ne xew na tey. Waaye daal ñi ngi ñaan sun borom lépp lu mën a xew, sun borom defal nu tawféex, waaye defal nu jàmm ci réew mi. Di soññ bépp sénégalais, bépp sénégalaise, képp koo xam ne yaa ngi juddoo ci réew mi, yaroo fi, màggee fi, moo xam nga nekk ci biir réew mi wala bitim réew, ñu ngi lay soññ ci gépp matuwaay ak lépp loo xam ne mën nga koo taxawoo pour ñu génne Ousmane Sonko ci jafe-jafe yi nga xam ni ci la nekk, ca dara waralu ko lu dul pexe ay noon kese ak adversaire boo xam ne dafa ragal moroomu adversaire am, mu koy sàkkal ay pexe pour bañ mu ànd ak moom ci combat bi. Loolu nag comme sénégalais yëpp xam nañ ko, ku nekk xam na mbir mi ni mu demee, ku ne xam na ni Ousmane Sonko waxtu ne dañ koy Néewal kàttan, waxtu ne dañ koy jaay doole. Kon mbokk yi, war na noo taxawu, war na noo góorgóorluwaat, jóg ngir sàmm sunu moomeel, sàmm sunu askan, waaye sàmm sunu njaboot gi nga xam ni ñooy ñëw ëllëg. Te nin koy sàmme mooy taxaw xeex injustice bi nga xam ne am na ci réew mi, waaye xeex jaay doole gi nga xam ne am na ci réew mi, waaye xeex yàq gu rëy gi nga xam ne am na ci réew mi, waaye xeex li nga xam ne mooy démocratique am réew mi. Nin koy defee nag yomb na, simple na, muy góor, jigéen, mag, ndaw, képp mooy borom bijaaw wala borom karaw gu ñuul, ñépp jóg àndandoo génn ci réew mi, ñu def marche nationale pour wan àdduna ni danoo doyal ci ki nga xam ne moo nu jiite depuis 12 ans, ki nga xam ne depuis 2012 mi ngi sunu réew di noot, dañoo doyal ci moom. Depuis 2012 mi ngi nuy noot, depuis 2012 mi ngi rey suñuy doom, di rey suñuy waajur, waaye di rey suñuy mag, di rey suñuy rakk. Depuis 2012 mi ngi yàq suñu koom-koom. Depuis 2012 kenn mënatul am dara ci réew mi ndax jëmm jooju. Kon mbokk yi, war na ñu jóg taxaw jële fi ki nga xam ne mooy Macky Sall. Ñëpp àndandoo, jot na maanaam ñëpp àndandoo xeex injustice bi nga xam ne moo am ci réew mi. Muy ñu jóg, moo xam góor la wala jigéen, mag wala ndaw, borom bi jaaw wala borom karaw gu ñuul, ñëpp génn ci mbedd mi. Moo xam dañuy yor ay morceau yu xonq, moo xam dañuy yor ay morceau yu wert, génn wan àdduna ni ñun dañoo doyal ci Macky Sall, wan àdduna ni ki ñu jiite depuis 12 ans mi ngi nii noot, di yàq sunu koom-koom, di rey sunuy doom, di rey sunuy yaay, sunuy mag ak sunuy rakk, te du mujj fenn. Jar na maanaam ñépp, moo xam Sénégal bu nekk ci biir réew la wala ki nga xam ne dafa nekk ci bitim réew. Mbokk yi, loolu moo doon samay kàddu ci bisu tey bi, muy le 17 novembre bi nga xam ne dañ cee waroon na war a àtte ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ndax candidature am dafa war a jàll wala déet. Tey jii moom it ñu war koo àttee ci àtte bi lépp ñu teg ko ci ay caaxaan ak i nax sa kandang. Loolu nag war na tax maanaam bépp sénégalais góorgóorlu, bépp sénégalais joxe kéem kàttanam, def lépp loo xam ne mën nga ko def ñu jëlee Macky Sall ci réew mi. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm di leen sant, jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Lu jub ci kàddu yi ñu xam ni suñu borom la, lu ci dëng rek ngir xam ni matadi doomu aadama la, waaye ñu ngi koy jégalu. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.